Dab léegi muy nekk génnu àdduna ki nga xamante ne si moo di Khoureychi Ba, bokkul ci pôle avocat bu Ousmane Sonko. Ñi di ko ñaanal suñu borom mu yërëm ko, jéggal ko ay baaxaaram.
Amiin, amiin,
La rédaction de Live Sénégal TV ñu ngi koy jaale bu baax a baax. Sox maa ne mu bàyyi nga sant ay kàddu.
Waaw, tout d'abord di jaale Sénégalais yëpp, surtout waa famille am, Maître Khoureychi Ba. Yàlla yërëm ko te jégal ko.
Amiin.
Yàlla xaare ko àjjana. Yàlla jégal ko ay bakkaaram yëpp. Macha Allah. Bon, une triste nouvelle la, parce que aussi bokkoon na ci artiste intellectuel yu mag yi si fii si Sénégal, parce que gisoon nañ par des interventions dans les réseaux sociaux même ak yeneen ak yeneen, et aussi dans le cadre de son travail aussi. Donc ñu ngi koy jaale Sénégalais yëpp aussi, di leen masawu bu baax baax, di ko ñaanal aussi bu baax a baax.
Merci beaucoup. Élément.
Oui, non, Maître Khoureychi moom gis nañu taxawaayam. Donc am na sax ay mbokk sénégalais yu doon défendre yoo xam ne da ko doon def gratuitement. Donc te papa la ci Khalifa rappeur yi ngay gis ci réseaux sociaux yeeg yooyu. Donc moom tamit ñu ngi ko koy jaale, papaam la.
Ah, papa la, ah d'accord.
Khalifa sama mbokk taalibe la aussi, maa koy jaale bu baax.
Papaam la.
Naan peut-être nañ
Donc ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax a baax. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Gaañu dem na ci weer bu sell. Kon am nañu ci yaakaar.
Ah oui.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, loolu lañ ci mën, parce que Yàlla ji moom bu bëggee moom Jaam bi mënu ci dara, waaw.
Bu soxla dangay ñàkk.
Donc luñ li ci am rek mooy ñaanal ko te xam ni ñun ñëpp a koy fekk ji, Yàlla na yéex, ak bépp mboolem jullit bu mu fa fekk tamit ci barke weeru koor bu sell bi.
Amiin, incha Allah. Amiin, merci beaucoup. En tout cas ñu wéyal waxtaan bi, ñu ngi koy jaale baax baax ñëpp ñi nga xam ne ñoo di ay njabootam, rawatina ñi nga xamante ñoo féete ci wàllum juridiction ci biir réew mi.
Baal ma tamit kii aji tuuti. Dafa am tamit lu écœurant ci wàllu décès boobu ñu wax. Gis nga tey, tu as un ministre porte-parole. Un ministre porte-parole bu war a tey joxe bon exemple. Taxawaay homme d'état. Tey nga ñëw ci koo xamante ni dafa doon gérer suñu finance di Moustapha Ba bi nga xamante ni tey Maître Khoureychi bi fekki na ko, yàlla na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana.
Amiin.
Moustapha Ba bi nga xamante ni il a servi ce pays. Tey nga ñëw ci ginnaawam naan noo dañ ko rey ci anam bu ñaaw. Maanaam discours boobu, xam nga lu ñu bëggoon dugal suñu bopp yi, xam nga loolu bu ñu ko bàyyi mu sedd. Mooy xam nga lan? Dañu bëggoon dugal suñu bopp ni maanaam tey amaana waa ji dañ koo sacrifier pour bëgg a nëbbu chiffre yi.
Bien sûr.
Loolu kese la ñu bëggoon dugal suñu bopp. Moo tax mu bëgg rectifier wax bi naan non, dafa génn àdduna génn. Non, li mu wax c'est clair, ñun ñëpp dégg nañ ko, du suñu ay kàddu.
Bien sûr.
Dañ ko rey ci anam bu ñaaw. Loolu la wax.
Ah ouais.
Kon yow tey un Moustapha Ba bu dem, moo tax nag tey j'interpelle directement Amadou Ba. Mais qu'est-ce qu'il attend pour génn wax ak ñii nga xamante ne ñu ngi yàq deram suba ngoon guddeeg bëccëg?
Mais Abdoulaye Daouda Diallo aussi.
Oui, mais parce que ñoom saa yu ñu tudd lii, saa yu ñu tudd ay chiffres yu ñu falsifié ak ay xaalis bu ñu sàcc ak ci wàllu finance ak yooyu, mais ñoom la ñuy joxoñ baaraam directement.
Bien sûr.
Mais ñoom quel lu ñuy xaar pour génn wan ñi que ni li ngeen di wax dëppoowul ak dëgg? Wala ñoom peut-être nag, ah, ku nekk ak sa cëggal guy, am na ñoo xamante ni dañuy xaar ba ci cappaandaw yi, wala ñu xaar ba affaire bi sës, comme ni ñu ko waxee, parce que am na ay rapport bu FMI bu war a génn, bu officiel génnagul. Peut-être tamit ñu ngi ko fay xaar ku nekk, mais ñun en tant que sénégalais, on les interpelle. Waruñu toog di xaar ñu yàq seen der suba ngoon guddeeg bëccëg, parce que lii ñuy wax ni yëpp ça les interpelle. Ñu ci ñoom la jëm directement, parce que ñoo doon suñu finance réew. Kon ñu leen di wax ni nañu génn setal seen der ci li ñu leen di yàq chaque fois guddeeg bëccëg.
Exactement.
Quand même.
Mais dañ am nañ droit sax pour dañoo war a am droit de réplique, droit pour leer. Sénégal dañoo soxla.
Ba pare beneen bi Ils avaient demandé débat public.
sax exactement. Ah ouais.
Ci affaire ci côté élection yi, mais nag dañoo aay ci communication.
C'est le moment où
Parce que xam nañ ni waxtu boobu noonu, gars yi duñ nangu débat public, parce que dafa am yeneen candidat, duñ nangu yeneen ñaari candidat di génn di def débat public.
Non.
Donc il le savait. Donc léegi ñu ne xaaral ñu lancé wan gars yi ñu pare nañ pour débat public. Mais léegi waxtu bi kañ la débat public ñëw?
Bien sûr.
Un ex premier ministre ak un premier ministre bu ne da ngaa falsifié chiffres yi.
Ah ouais.
Ah mais yaa xayti na RTS woote waay.
Vraiment.
Jàkkaarloo bi fii la war a gën a leere pour parce que lii c'est grave. Ñu ngi koy kii nii, mais li mu yàqal Sénégal dafa bari.
Trop.
Ay falsification si da ngaa jiiñ sa dëkk sàcc. Loolu partenaire bu baax bu nekk du ñëw. Xanaa que ñeneen partenaire yu xamante ni ay yu doy waar ngay mën a am moom.
Ah ouais.
Yoo xamante ni bu ñu ñëwee moom ñoom amaana 70 %, comme yow da nga ne woon gagnant gagnant nga bëgg a def 50-50. Waaye tey si comme da nga ne le pays est en ruine, dañoo falsifier chiffre, partenaire boo mën a woo danaa la 80 % laay am, nga am 20 %.
Ah, ça boobu Sénégal duñ ko nangu.
Xam nga wax Ah mais looy def?
Loolu mënta nekk. Ah ouais.
Parce que dugal nga sa dëkk ci guute boo xamante ni ci sous-sol, quatrième sous-sol boobu. Maanaam dëkk bi nekku foon, yaa ko fa dugal ci sa déclaration yooyu. Da nga ko jàppee woon lu ndaw fa déclaration yooyu nag moo ñu sànq fu mu toll nii. Et c'est grave. Et du yomb pour nga rectifier ko.
Non, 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 non.
Parce que boo demee tey ba ne ba jiiñ sàcc yi ba te sàcc yi mënoo ko prouver.
Après léegi fu Sénégal jëm?
Waaw, FMI de mettre na leen à l'épreuve.
Voilà, fu Sénégal jëm tey bu lii leerul, fu Sénégal jëm?
Bien sûr.
C'est grave.
En tout cas, des jours sombres peut-être, mais espérons Yàlla baax na. Alors ñu jàll un peu ci li nga xamante ne si moo daal di ñeel.